Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa sallama taslima. Alhamdulillahi lazi allama al insana ma lam ya'lam. Thumma salatu wassalamu ala nabiyyihi safiyihi al-alam wa ala alihi wa sahbihi ma uhmila fawqa al alwahi wal awraqi al qalam. Amma ba'd. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen waa diiwaanu Bamba fépp, man Ahmad Ibn Ousmane di seen jëwriñ, maay am yéene juma bëgg a bokk ak yéen ci bayit boo xamante ni bi ku tëdd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul moo ko bind, mu di allahu xayru man shafa wa man hada wa kashafa wa minhu jaani shifa min kulli daa muqaddari. Ma bëgg kenn ku nekk ku ko man ku nekk jàng ko ñetti yoon yu sell, jox ko hadiye Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, zaimul mustarshidin wal mustarshidat. Suñu borom woyefal yaramam, maanaam moom tawxiidam ku koy ñaanal boo jaaralee ñaan gi ci tawxiidam, ndax bokk na ci li ma xam ci li ma xam tawxiid, tawxiidam, tawxiid bu mutlax, bu mutlax ci wéetal gi muy wéetal boromam. Loolu bokk na ci li gën a fés ci mbiram, waaw, ci waxinam ak ci comportement ak ci yëpp daal, tawxiidam daal, te tawxiid mooy lépp. Kon ku koy ñaanal yaram woyof, danga ko koy jaaraleel ci tawxiidam, ndax dégg ngeen bayit wi, allahu xayru man shafa, Yàlla dàq faj ñëpp, waaw. Ndem wa maamaayen faw naa su fayam ku su fil ardi du toxu nag, wax dëgg Yàlla moom suñu borom bu ko neexee ñi nga xamante ne bi nag dañoo amal njariñ nit ñi, bu ko neexee dara du leen dal. Naam, tawat sax moom wax dëgg Yàlla yonent yi mucc ñu ci. Yonent yi dañuy feebar, dañuy soj di siburu, seen yaram di diis ak yépp, waaw, di asthmatique, feebar yooyu da leen di dal. Lii feebar yi leen dul dal daal mooy laago, lu mel ni gaana wala lu mel ni luu wala lu mel ni tëx, xeeti feebar yooyu du leen di dal. Waaye bu dee feebar yii nag moom yu sew yi moom nit Yàlla yi da leen di dal. Moom nag na ko ñëpp ñaanal yaram wi woyof, incha Allah. Rafet nañ ci njort itam, ndax Sëriñ Tuubaa moom li mu ñaan dafa nangu ba noppi. Waaw, da nga ciy wut rek, waaye wutin aw daa am wutin nag. Barki dem ba Njaay bi ma ko dégg rek la am kilifa gu ma ciy waxal, mu ne ma yow de Yàlla dogal nga sopp ko. Ma ne ko waa loolu moom lu am la, jotewut ak mbokk gi dara, cofeel gi, te cofeel mooy dëgg nag. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.